Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre ci Kewel Info, ñu ngi leen di bëgg wax di leen siyaare. Tey nag dañoo am émission spéciale fekk si koo xamante ni ndaanaan la, ñu koy wax Baye Barham, borom jaaro bi. Yàlla suñu borom dénk ko xam-xam mu ci dimbale jaamu aadama bi. Moom la fi fekk tey, fas yéene waxtaan ak moom li xew ci réew mi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi allama bil qalami, allama linsaana maa lam ya'lam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi wa sallama tasliman. Maa ngi nuyu mbokku julli yëpp, di nuyu kilifa diini ak kilifa aada yi, di nuyu président ak gouvernement am yëpp, di nuyu képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàcc waaye di leen jégglu nag si kàddu yi ngeen déglu, incha Allah, macha Allah.
Gis nañ li xew ci réew mi, mbirum Ousmane Sonko moo xew. Waxoon nga ci avant, te li nga waxoon lépp loolu la Yàlla suñu borom def. Loolu bi nga koy wax, fan la fan nga ko teg?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, toujours damay wax ñu bëri ne leen Yàlla dafa am ñu mu may si xaybu, dañuy gis ñu wax wala ñu bañ a wax. Xam nga, mbiru sëriñ dafa nekk lu métti, lu jafe la. Parfois da nga wax, fekk yow miy wax sax xamoo waroo wax. Waaye léegi ñu wartu wax rek ñuy wax, mais ñu war a wax ñu bëri duñu wax. Ñu ne ba wax jotee dañuy wax loo moo tax ñuy wax, parce que jamono ji moo toll foo xam dafa métti léegi. Su li muy wax toujours rek, di ko wax waa réew mi yëpp, di ko wax àddina bi ak Sénégal, ñu bàyyi si xel. Dama ne Sonko ay mbiram parfois man dama si ragal a wax, parce que dafa am kaaraange, waaye li muy yóotu dafa des fas ñuy samp ko. Samp bu moom moo des nag, maanaam ñu koy ñaan nañ ko bàyyi xel, ñu samp ko. Suñ ko sampee rek mun na am sens lu mu bëgg mu jot si, mais su amul sens mun na see ñàkk jot nag. Waaye am na kaaraange boo xam ne képp ku laal ay dossier bi rek, lu ma waxoon ci vidéo bële depuis mercredi laa ko waxoon, moom moo si nekk dossier ba léegi. Parce que moo tax nit ñi nañ si bàyyi xel baax, xam ne Sonko Yàlla na moo ko dugal si xolu jaam yi ñu bëgg ko, comme ni ñu duggoolu Macky Sall si xolu jaam yi ñu bëgg ba wateel ko. Jamono ji mooy dox ba léegi nag. Waaye daal lu ma koy digal moom Sonko, nu wut ni ko samp. Président tamit lu ma koy digal mooy na wàcc yërmande si askan bu baax. Toujours ñu nekk si hôpitaux yi ak ñu nekk xam ne caabi da leen fare gannaaw, ñoo gën a sonn lool. Ñoom comme ay bàyyi leen ñuy jàppee, waaye ay nit leen comme ñun, parce que fee jomul kenn, ah, ñëpp a fa mën a dem. Képp kuy dund si deewu ko mën nga faa dem. Moo tax ñoo soo xëyee suba dañ ne sa benn tànk bi na ko teg foofa, benn tànk bu teg ko àlaxira. Moo tax Macky na wàcc yërmande si ñoom, dem gëstu leen. Am na ñoo xam ne defuñu fa dara, seen dossier ñu ngi fa teg fa 10 at, ñu ngi fa nekk, kenn atuwu leen, wala 5 at. Sa loolu ñaaw na, métti na. Doomu aadama boo xam ne dafa war a dimbale ay parents wala mu dimbale ay njabootam, ñu téew ko, liggéeyut, xëyut, gontut, ay mbokkam tës tës yi def lu ne, waaye dara du sotti. Ba pare sama mbokk yéen sëriñ si nag, dinaa si waxtaan lu bëri. Nañu waxuma këriñ ak fëriñ de, sëriñ si laa wax, parce que dafa am këriñ ak fëriñ. Ñi nga xam ne sëriñ si nga xamante ni Yàlla may na leen si ñaan, nañ wàcc yërmande tuuti si yenn clients yi xam ne ñu ngi jëflante ñoom bu baax. Sa ñaan Yàlla, Yàlla musal nit ñi nga xam ne dañuy naxe, parce que nax yi dafa bëri léegi ak pirate bi. Ah, ñu koy def nañ ko bàyyi, parce que àdduna bi dafa jeex pare, dund gi dafa gàtt, ñëpp suuf lañ jëm. Moo tax lépp luy waaye defar na ko xam. Di nuyu ñëpp daal, di ziare ñëpp, waaw, di wax bisimilah.
Su ma jumul, mbir mi 2019 nga waxoon ne képp ku laal ci mbiru Ousmane Sonko rek, bis dina ñëw nga ñàkk sa bakkan. Su ma jumul, 2019 nga ko waxoon.
Waaw, Ousmane Sonko moom yàgg naa wax si ay mbiram ak keneen ku dul Ousmane Sonko sax. Ba tax chaque fois maa ngi nuyu benn kilifa gu mag bu nekk si dëkk bi, bu am baat si dëkk bi. Daf ma woo tey suba ñuy waxtaan, mënuma yow man Yàlla mooy maye, may Yàlla lu am la, ñaan tamit lu am la, waaye yow nangu naa la sa may. Mënuma dama la dala siifur ba léegi, samay doom dañ ma indi si vidéo ma koy déglu, waaye lu nga wax yëpp day am. Waaye day ñaan Yàlla tamit réew mi am jàmm. Man wax si loolu laa dëkk, su ma sañoon réew mi am jàmm, parce que amee jàmm ñëpp am jàmm, parce que ñu ay doomu Sénégalais. Waaye réew mi sax dina am jàmm, parce que mag ñu baax ñi ñoo fi tëdd, sa ñaan nañ fi, sa def nañ fi loo xamante ni du mos a dañ. Moo tax Yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal. Di wax daal Ousmane Sonko, Macky Sall, lu ma koy ñaan mu classé dossier bopp sa képp ku si laale bu ruus de wala Ousmane Sonko baal ko àq, dossier bi dara amu si.
Ki ko signé woon, gis nañu Yàlla suñu borom jël na ko mu ñàkk ba kanam.
Ba mu ko signé rek, su suba sa la waaye waajuram bu jigéen mu wàññeeku. Le 8 la ko jox liberté provisoire, le 8 mu gaañuwaat. Ñu bëri seetlu loolu nag, le 8 la ko jox liberté provisoire, le 8 mu gaañuwaat. Waaw, kon nag attention, ñi nga xam ne ñu nekk ci ginnaaw dossier bi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Kon su ma la déggee, Ousmane Sonko dañ ko proteste ba ku laal ay mbiram rek doo ko fekk.
Ku ko laal doo ko fekkee, ku koy jéem sax, soo koy jéem am nga problème. Moom daal li may wax rek, képp koo xam ne yaa ngi ci am ñaar xel, mi avocat ba, mi siis ba, ba ñu nekk suuf état bi yëpp, nañ ko jéem a jégalu. Xam ne àdduna bi dafa jeex pare. Gis nga nguur gi, xam nga ancien président am na, ancien ministre am na, Ancien député am na, ancien directeur am na, waaye doo dégg ancien sëriñ mukk ci kaw suuf. Si nga sëriñ si ñu bàyyi, ñu jër a bàyyi xel, ñu jër a déglu leen. Parce que ñu lu jëlee réew mi la ñuy wax ak loo xam ne soo ko déglu si am njëriñ. Suñu sañoon ñëppay am lu baax, suñu sañoon ñëppay nekk seen xol yi set, nekk tudd Yàlla, tudd Yàlla bu baax. Moo tax toujours damay wax man toujours sama vidéo rek, parfois sama yaram day daw, damay am yenn waajur yi, ay jigéen damay woo, damay ñaanal ba na ma waaw man lan laa def, wala ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Xam nga loolu sant Yàlla bu baax la, parce que dem ba ñëpp naan la yow dañuy abonné wu si yow la ñuy xaar nga dugal ñu mën di lay sifur di wax loolu. Lu sant Yàlla lu ko waral na mooy gëm-gëm, dëggu, gëm sa askan, dimbali sa askan, te lépp loo jëflante ñoom na nekk lu dëggu, parce que lu dëggu amul. Alxuraan ji may wax rek toujours moo nekk loo xam ne lu wér la. Képp ku ko bàyyi dem, dafa am sulmaani ak nuuraani. Man ñuy dem sulmaani si parfois dama naan est-ce que wér nañ, parce que Yàlla su bindee lëndëm, bindee leer, yow nga ne bëgguma leer, lëndëm laa jëm. Kon si mbir lu jar a xoolaale. Nuuraani mooy lu leer, mooy Alxuraan. Yàlla tënk na si lépp, bépp feer boo xalaat mi ngi si biir bi, lépp la mën a faj, jafe-jafe bu ne la mën a dindale. Day fekk yow mu koy def nga gëm ko, wala ku koy def xam ko ba xam fan la war mën a jaar. Parce que su si damay wax, xam nga mbiru seet dafa man Yàlla dafa ma dimbale, képp koo xam ne damay jëflante yow damay xool si mbir ba pare soog si dugg. Su ma si mënul dara du ma lay tardeel, parce que mën na waxuma ne maa mën lépp, Yàlla moo mën lépp. Waaye su ma xoolee si biddiw ba xam ne lii moo lay doxal dama la koy wax. Su fekkee sa sarax rek moo lay doxal, dama lay digal sarax bi dama def ko. Parce que biddiw dafa am ñeenti biddiw yoo xam ne ñu bëri dañ koy faral di dañ ko war a foofu seet ka dëgg da nga faa war di jaar biddiw. Parce que biddiw doomu aadama mooy léppam. Am na ñoo xam si biddiw day soox, am na ñoo xam si biddiw sax du tàkk, day taxaw rek lëndëm. Ba nga xam ne léegi dañuy jàmbat man xam lan laa def Yàlla nanga nanga, fekk seen mbir moo dëgër. Waaye fas ñu gis sëriñ bu man bu xam biddiw dimbali leen si. Waaye ñoom tamit parfois dañoo si internet sax gis benn sëriñ boo xam ne mën a jàng Alxuraan ba tari, mën a jàng hadis, waaye secret ñaan loolu ñuy gëstu la, wala Yàlla may la ko. Parce que soo xoolee sëñ daaru yu bëri dañuy ñaanlu, imaam yu bëri dañuy ñaanlu, sax dañuy former ay nit yoo xam ne dañuy yor ay cadre, yor ay borom xam-xam. Mais ñaan, gis nga yow bi sax dina ñaan mu nangu. Loolu Yàlla moo ko def si nit ki, mooy ijaab ak wilaaya dafa am solo si doomu aadama. Man léeg-léeg nii dama wax, am na bés yoo xam ne soo ma woowee sax wax ma rek sama soxla, su ma wax incha Allah jàppale bés yooyu dana sotti. Juru samay ñaan naa wax incha Allah rek, parce que du dara quoi, parce que damay wetal suñu borom sa lépp lu muy tere lu bon maa ngi koy bàyyi, waaye lu muy diglu si lu baax dama koy def, parce que Yàlla moo ne moom amul doom, amul yaay, amul baay, waaye am na xarit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy for for yëpp xaritu Yàlla la. Kon nag Yàlla ñëpp la bëgg xaritoo. Kon moo tax nit ñi ne dellu si seen xel si Yàlla, sañ góorgóorlu, sañ fonk suñu sëriñ si. Wax naa toujours, gis nga sëriñ si nii, kilifa diine yi mooy kër yi sëriñ si mel ni Medina Baye, Touba, Ndiassane, Layène, Xaadir yi, Thiénaba, Thiénaba yi, Tivaouane, ba waa Njegeen Njegeen yi nekk Thiès, fos ñu jox leen bopp. Parce que ñoom Yàlla dafa si ñoom wax mën nañ laa xool si mbir lépp dox, wala ñaanal li ne demal te lépp dox, jël suñu bind di lay jox. Seen bàyyi wala seen maam ñoo ko fi liggéey. Parce que mag ñi bu njëkk ni ñu mënoon sonn si xam-xam, léegi xale yi sonn si xam-xam, xam-xam yi xale yi léegi lépp dañ koy copier, dañ koy copier. Sa loolu baaxul. Moo tax il faut ñu dellu gi si waxi mag ñi ak faju mag ñi, fajum cosaan yi nga gis nii, xam naa dana ko si écran bi, il faut ñu dellu si. Gis nga faju cosaan moom rek moo mën a faj mu wér, mais docteur da lay calmer tout le moment, mënoo déclenché waat. Mais faju cosaan dem na nga dem si ku ko xam, parce que léeg-léeg nit dina woote faj cosaan di lay yokk ay jàngoro wala mu lay lor, su loolu baaxul. Ñu koy def si nañ ko bàyyi, ñuy copier di pirate, nañ bàyyi loolu, nañu wuti ji xam-xam. Xam-xam dañ koy gëstu ji, dafa métti de, yombul nag, waaye il faut fekkee da ngaa bëgg lu jëriñ askan bi, sa Yàlla na tolloo ñaan, il faut nga nangu nattu génn bàyyi si yite yi, dem uti loo xam ne day jëriñ askan bi pour ëllëg ñu mën laa wekk, wala ñu mën di lay ñaanal, wala ñu mën di kontaan si yow, wala ñu mën di lay gërëm. Waaye chaque fois rek soo ne sëriñ diw ñu ne ah kooku moo ñëpp yem, dañuy dóor ñëpp emuñ nag. Loolu moom dama koy dégg si dama koy nangu. Am na ñu Yàlla may, parce que Yàlla may ko du mos a jeex, du xaaj, toujours mu koy def jamono june. Am na ñoo xam ne dafa wàcc pour ñu régler jafe-jafe doomu aadama yi. Man nag damaa jàpp si loolu laa bokk. Moo tax toujours sama ñaan mi li may wax, dama ne képp koo xam ne aajom na faju li lay woo, maa ngi ko ñaan si borom sama ko, Yàlla bu ma woo si Yàlla bu ma jot si Yàlla bu mu fi ñëw. Waaye sa aajo su naree faju rek, Yàlla nga ñëw. Benn kilifa damaa woo barki démb ne ma damaa jàng ay salaatu faatiha pour ñaan Yàlla jot rek, waaye mu ne dama laa jot, xam naa sama aajo faju, même sama ñaanu jàpp naa sama aajo faju na ma, alhamdulilah. Kon sant Yàlla bu baax la, macha Allah.
Kon sa aajo faju ndax man jot naa la.
Waaw, alhamdulilah, waaw. Waaye nag jot sonn nga de, démb ba léegi yaa ngi jëf jot mënuma jot.
Ba léegi kay war naa ba sonn.
Waaye comme nga ñëw rek, incha Allah faju na. Sa ajuma ji nga ñëw, alhamdulilah, lu baax la, lu am solo la. Yomul jumaati ñu koy ziyaare ñëpp, di koy wax yomul jumaati ñëpp, bisimilah.
Kon su ma la déggee yow, Alxuraan nga ëpp loo utilisé.
Man Alxuraan rek laa utilisé.
Ndax fii gis naa fi ay kaamil Alxuraan ay xa.
Xam nga soo duggee si Alxuraan, baat bu ne am na garab bu composé si kaw suuf. Xam nga dañuy jaawale sulmaani ak nuraani. Gis nga sulmaani ya mooy xam-xam bu ñu juutal lay doon.
Te loolu baaxul. Ñun nag lépp lu Yàlla wax rek si lañ nekk. Parce que ñun ci loolu la ñuy jàngal, si lañ nàmp, si lañ màgg, si loolu lañ xam, xamuñ leen du loolu. Man lépp lu gis nga su ma dégg si nit ñi naan Alxuraan dafa yéex sa ree dafa ma alxuraan moo gën a gaaw loo gis si ko suuf bi. Kanaa kay nga xam foo koy jaaree, loolu mooy problème bi. Mi ngi mel ni tey nga bëgg a dem jam ñaajo rek, bëgg a wiir wiir yi day yàgg. Waaye soo xamee fi nga jaar directement doo sonn, da ngay dem rek yegg directement. Loolu mooy problème bi nag. Ñu bëri dañu naan, man damay dégg sama mbokk sëriñ ñu bëri naan Alxuraan dafa yéex, lii moo gën a gaaw Alxuraan. Loolu nanguwuma, loolu nanguwuma ko. Yàlla lu mu def moo gën a gaaw. Alxuraan du moroom la dara. Lépp loo koy méngoo yow mu koy def na nga fekk ni koo xam ne sa xol dafa set laa biir, nga am gëm Yàlla gu mat sëkk nag. Ba pare Yàlla dimbale la, may la. Parce que may Yàlla tamit du waxtu si day am du manqué. Soo ko defee rek lépp loo ñaan Yàlla nangul ko. Waaw, moo tax chaque fois man la benn mag di wax rek day wax sa làmmiñ wi loo xam ne lu baax la, parce que soo waxul lu baax la safaan bi day am. Moo tax man toujours rek lu baax laay bëgg si réew mi, di koy ñaan Yàlla. Di nuyu sama góor gu nekk Saalum di Saalum, dama fa dem fan yële seeti ko, ma yegg muy jooy parce que ay doomu jigéen la ko Yàlla may. Mu jaaxal ma lool nag. Ba mu paree mu ne ma xam lu tax may jooy? Mu ne ma dama am xam-xam si gisuma ko ma xamal. Ma ko ah, mu ne ma waaw, bala Yàlla indi nag ba nga ñëw sees pour ma jox la xam-xam, jox naa la lépp. Sa gëm naa ne yow laa doon xaar. Dama faa jógee départ ñu ba tollu kër ma jibeel, ñu woo ma ne ma dafa gaañu, ma départ dem si dëj ba, mu nekk lu rëy. Waaw, kon nag loolu sant Yàlla. Neewoon na man naa si dimbali askan bi, wax na ma ay takk yoo xam ne réew mi su ko defee dina am jàmm, ay sarax yoo xam ne su ko réew mi defee dina am jàmm. Moo tax man maa ngi tollu sama loxo ñëpp, képp koo xam am nga soxla wala nga am jaaxle, soo ma woowee dinaa la taxawu nu ma la war a taxaw bu baax, incha Allah.
Sarax yooyu yenn sarax yo?
Waaw, sarax yooyu moom nekk lu ñuy wax ci média. Waaw. Xam nga
nekkul sarax yoo xam ne pour réew mi am jàmm la.
Waaw, réew mi am jàmm mooy sarax yi danañ si waxtaan. Xëy na si jëmmi jamono ñëwaat dañ si waxtaan.
Lu waral borom jaaro bi?
Waaw, jaaro bi lu ñu may woowee la. Xam nga biir jaaro, attention na si gars yi def naa dafa bëri ay pirate.
Waaw, gis naa ay sëriñ yu bari borom jaaro yi, borom jaaro yi, borom xomb bi.
Léeg-léeg nit woo na takk naa ñaar jaaro waaye gisuma dara. Parce que jaaro fu mu war a jaar. Jaaro dafa am ñu ko Yàlla jagleel. Gis nga jaaro, liggéey jaaro mi yombul de, dafa métti de.
Secret yi ci nekk loolu bëgg a xam.
Waaw, secret yi bu si njëkk daal mooy am na kaaraange bu mat sëkk. Ba pare am na bayra, am na luy dox si wàllu alal. Su fekkee sa alal day yàqu sa loxo, su ñëwee day toog. Ba pare foo nekk ñëpp lay bëgg sopp la. Su fekkee dafa ngay da ngay liggéey dara mu tëla, gis nga jaaro bi soo ko génnee dugal ko si soow, fanaanoo ko, soo xëyee suba nga naan soow mi, jël jaaro bi dugal ko si was. Lu may wax ne lu wér la nag.
Moom mooy jaaro bii nga takk nii.
Mooy jaaro bi ma takk nii. Léeg-léeg sax nit ñëw na ma sa jaaro bi ma takk laa ma teg ko jox ko defaraat ko, parce que man moom amul pirate, même jaaro bi laay defar, bu may takk laay jox doomu aadama, parce que lu muy sa bopp laay yéen doomu aadama yëpp, doomu aadama yëpp.
Su may dem na kon war ngaa tekki jox ma ma takk ma.
Incha Allah, Yàlla baax na, incha Allah. Benn tamit mooy talluwaal jamono ji si côté ndéngu sëy yi ak jigéen ñi. Damay ko toujours, léeg-léeg jigéen na ñaan ba jot si góor, wala jigéen ñoo xam dafa bëgg sëy si Yàlla donc tax, waaye Yàlla boole ko ak góor gu doy waar. Misalam da nga koy yërëm sax, day dem fu di ñaanlu pour bëgg am jàmm si sëy bi rek, parce que sëy moo ko tax a jóg. Waaye léeg-léeg tamit góor gu baax, Yàlla mi ñaan soxna su baax, Yàlla dajale ko ak jigéen ju doy waar. Moo tax affaire néegu sëy dafa xaw a sensible, moo tax ñu koy dugg ñëpp nañ ko seet, parce que sëy dafa am ñeenti biddiw yu koy composé: dafa am safara, am ngelaw, am suuf ak ndox. Mooy su fekkee da ndox ak safara, sëy boobu du dem, parce que ñu bëri xam nañ ndox mooy fay safara. Moo tax nañ ko bàyyi. Waaye benn waaye dina ma su fekkee ndox ndox la, ma ne ko moo gën a garaaw sax, parce que ñaari vague yu dóorante la, c'est très danger, si xeex lañ dëkk. Moo tax loolu il faut ñu xool ko. Mais su fekkee daal suuf ak ndox la, nangu naa lu baax la.
Moo tax kon sëy yu bari après muy dem ba ci biir muy am problème.
Parce que duñ ko seetlu. Xale yu góor yi léegi bëgg naa la, bëgg ma tam takk rek, amul sa jot seetlu, wala ñu seet ko, wala ñu dem xool ko ku ñeme Yàlla ñu seetloo ko, mu leen sëy bu baax na, parce que du nangu jël responsable pour wax loolu. Mais nit ki lu mu métti métti ba yaakaar wax ko dëgg bi, su méttee baax na, su métti baax na. Man léeg-léeg nit wax ma, ma ne ko sëy bi baaxut, mais su dëgëree bopp ba dugg si damay wax dama sëñ bi li ma wax yëpp dëgg la, parce que man loolu laa gëm, man du ma tricher, dama lay wax lu am, man loolu laa gëm. Waaw, moo tax ñu si dugg see nañ xool sëy bu baax. Place yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal sax, mën na lépp luy dugg na nga ko, bala nga kaa dugg na nga ko xool ba xam, même tukki sax xool ko, soo si demee da nga xam ndax lii dina sotti. Mais nit ñi léegi nag xam nga parce que lu waral loolu nag mooy nëbbatu bi, parce que noonu yi ñoo bëri léegi. Da ngay dugg si dara léegi waxtaan seen mbokk am ku rocc ko dem yàq la. Moo tax nit ñi sax dañuy ragal wax yenn yi, mais ñu baax ba léegi ñu ngi baax. Waaye ñi nga xam ne Yàlla dafa leen bind seen xol yi mel ni kaanu xeeñ moom, kooku naa ñu ñaanal Yàlla, Yàlla dindi leen ko. Parce que léeg-léeg nga dëkk nit si koñ du la xamal dara de, waaye dana sos sos yoo xamante ni ku dégg naan li dëgg la. Sa fekk sax lislaam yaa gën si nit ñi. Parce que benn góor maa woon ndeysaan mënuma dafay fàttaliku ba jamono ji mu nekk si koñ bi liggéeyut, si foo xale yi rek dañ naan ko kii ku ñàkk fayda la. Waaye ba demee ba Yàlla may ko, su ñëwee si koñ bi di wax xale yi ñu naan sànn kii dafa am yëg-yëg si nit ñi, dafa bëgg ñëpp. Xoolal loolu rek, soo ñàkkee moo tax ñàkk Yàlla insha Allah. Xam nga Yonent bi salaam su xëyee loolu moom ñàkk musul ñàkk ak tayal.
Ba Seydina Aliou ne ko ñàkk su lañ jëmm danaa tase moom rey ko ndax nit ñi noppal te Yàlla ñu Yàlla musal si ñàkk.
Ak ñàkk bon ci waaju baax.
Xam nga si dara, tey jii soo nekkoon sa rakk si kër gi mu am alal yoru dara, yow zéro ñu def si kër gi. Maam daanaka rakk ji mu yor lépp ba pare dañ leen dañ non moom Yàlla ñu Yàlla musal si ñàkk daal si gàttal. Waaw, képp ku xëy war ngaa musul, Yàlla ñu Yàlla musal si ñàkk. Parce que ñàkk mooy lu xam daal noonu bu bon la. Soo ko nekkee yow sa bopp da nga sonn, say mbokk duñu la teg fenn wala nit ñi duñu la teg fenn. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal si ñàkk. Soo gisee nit ñi di sonn daw pour dem bitim réew di reyante pour seen waajur yi, ndeysaan dañu dem Europe di sonn guddee bi ci suba ngoon di liggéey, di daw daw si terrain yi wala ñuy jaay ñu leen dàq nangu seen bagage, ñu leen tëj si kaso yi. Ba pare dañu am yaakaar rek gis benn waay sëriñ bi si télé bi mu wax aayu rëy wala wax ni moom mën lépp jëkk seen million jox dara sotti. Waaye ku koy def na ko bàyyi de, parce que fii ku deeg sa bàmmeel gis nga million xëju sa bàmmeel de, bàmmeel lëndëm na sa xal na loo fay def xam ko. Alalu àdduna bii fi la nga koy fekk, fi la nga koy bàyyi, jëru ko. Yàlla muy sutur rek, képp ku koy def na nga ko bàyyi, sañ dellu suñu xol si Yàlla, sañ dimbale askan bi, sañ dimbale réew mi, di ñaan Macky Sall mu wàcc waxtaan askanam bi, fexe réew mi am jàmm. Su ko fi Yàlla nar a tegaat kenn mënu si dara, waaye su ko fi Yàlla nar a jël lu mu def day sonal ba waaye du am.
Foofu laa ñëw sax, ndax am na sa mbokk sëriñ yu bari ñu ne Macky Sall day am troisième mandat, ñii ne Macky Sall du am troisième mandat. Yow looy wax ci loolu?
Waaw, xam nga troisième mandat Macky Sall bi, parce que ñu ma koy laaj bëri na, mais du ma si wax. Xam nga du ma si wax, dama la xëy bu dafa am ñu ko Yàlla xamal, waaye dañu koy wax, am ñu ko Yàlla xamal ñu koy wax. Am naa lu ma si leer nag man, même si ko war a remplacer xam naa ko ko remplacer, waaye du ma si wax. Su demee ba gën a jege, soo fi ñëwaatee dinaa la leeral bu gën a leer, parce que su ma ko waxee rek mën nañu kal kooku. Su fekkee président mën nañu ko kal sax du ko am, moo tax du ma wax, moo tax man du may toñ si côté boobu. Waaye daal li may wax rek moo ne réew mi nañ ànd ak dal su ndaw yi, parce que lu ma gis Sonko bi passé, xale yu am 20 at nga gis ñu jaayante seen bakkan jàkkaarloo police yi di wax dund ak dee la ñeemale, te loolu dara jër ko. Parce que dañu dem yàgg sax président bi cër bu mu amoon sax gars yi dañu di koy weddi su loolu dara jër ko, complot jër ko, jafe-jafe jër ko. Moo tax toujours rek benn waaye dana ma yow kanaa da nga xam Matar Ba, ma ko Yàlla xam ne ma suñu ma kaa gis xaw ma ko, waaye jëfam ju baax gis ni su def lu baax bu ko nëbb, jëfam ju baax rek laa xam si moom. Sa dama koy xool, dama gis wax ji gars yi def yëpp amul seen jot. Moom lu mu gëm mooy liggéey. Même soo demee si jeunesse bi nga xam ne sport la ñu def, soxna lay dina la kooku moo gën si sport bi, parce que nekk ni koo xamante ni li ma wax rek, xam nga nit su demee fàttaliku démbam ku jër a bàyyi xel la. Toog na benn émission télé mu ne ndeysaan wax ji su ma ko déglu sax parfois sama xol lay tooy, mu ne su ma waree sama oto bi ba dawal bi yàgg sama xel di daj sama saretu mbaam ba. Xoolal wax jooju mu rëy rek ndeysaan, xam nga ko muy fàttaliku démb, moo tax du fàttali nitu démbam. Moo tax toujours dañ koy ñaanal jàmm moom ak njabootam. Xaw ma ko nag moom sax xaw ma.
Gën a may relation.
Mosuñu am relation, xaw ma ko, Yàlla xam na xaw ma ko. C'est que damaa gis mu jëf ju baax rek, même su fekkoon kenn moo ko dama koy wax, man amu si problème boobu. Aly Ngouille Ndiaye mi koy def dama siy wax sa Aliou Ndiaye sax au moins xamante naa moom au moins que sax, mais Matar Ba xaw ma ko man, wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Waaw, xam naa daal jàmbaar la, jànkal la, nekkoon na meeru Fatick, mosuma ko gis, télé laa ko gis, mosuma jàkkaarloo bët ak bët, pour nit ñi bàyyi si xel bu baax loolu. Waaye jëf ju baax ju muy def, képp kuy Sénégal da nga kaa war a delloo njukkal, ba si président bi moo xam ne daf ko wóolu teg ko si peggam, mu am relation moom. Dama ne président su ma moom sax dama koy dénk réew mi dem, parce que Matar Ba xam naa problème Sénégal jamono ju toll moo ko mën a lijjanti. Waaw, su ma sax manqué da koy yónni si yenn kër yi ñu waxtaan ñu muy xool Sénégal mu defee jàmm. Su ko moom su si doxee rek day am, parce que soo xoolee Matar Ba soo ko arrivé da lay jox chiffre bi 656, mu 656 bi. Démb am na waaju moo dama ci ñu si waxtaan benn kilifa, ma ne ko 66 mooy Allahu, ñëpp xam ne ko mooy tur Yàlla, 5 mooy waxtu juróom. Léegi nag loolu soo ko tënkee rek moo la jox 656 mooy Matar Ba. Chiffre bu garaaw laa lay wax nag, ñi nga xam ne xam nañ ñaan suñu adabee dañ xam lu ma wax bu baax la. Matar attention de, na gën a góorgóorlu, waaye Yàlla mën na ko def lu rëy si réew mi sax, xam naa dina ko def incha Allah si kàttan borom.
Ñëwal ma ci mbiru Aïda Sarr, mbiru Aïda Sarr yow noo ko gisee?
Waaw, xam nga mbiru Aïda Sarr moom dama ko yërëm moom, parce que li mu def nii erreur bu rëy la. Adji Sarr erreur bu rëy la def, parce que su fekkee am na damay wax toujours rek, Yàlla xam ñu bëri ci bàkkaaru nag, ñi naa am nañ ñi amuñ. Sonko nag moom na ne dem na fa dèjà, man mën ma see sori kon, parce que su waxutoon dew ma si rek danaa mën a sori si affaire bi. Def na defu na, Yàlla moo ko xam, loolu moom mbiru Yàlla dañ ko bàyyi Yàlla. Ñoom fekkee nag def na ne def ma wala xam Yàlla, fekkee deful ñu ne ko def nga wala xam Yàlla xam. Waaye daal nañ jéglu askan ñoom ñëpp, parce que affaire bi météo na Sénégal de, yàq nañ fi ay milliards yu bëri, ay bakkan waroon ñu fi am ñu sax seen waajur da lay ñàkkoon affaire bi moo tax ñu ñàkk seen bakkan, mu nekk lu daw yaram. État bi dafa war a seet dem demandé leen bu baax di wax ne wa maa zaalika alaa asalaamaaleykum.
Tàggatoo, ñëwul ma ci làmb ji cosaanu réew mi.
Waaw, làmb, xam nga man toujours dama naan damay wax si làmb sax, waaye làmb, maa ngi nuyu promoteur Fallou.
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Mooy dëgg suba la 10.
Waaw, borom la 10. Xam naa promoteur bu yarul mun na am loolu si làmb, na ko nit ñi bàyyi xel. Te gëm naa ne làmb ji si loxoom lay mujj, incha Allah, si kàttanu borom.
Kon gis nga ko fu sori moom.
Waaw, gis naa ko fu sori, mais na góorgóorlu, na muñ rek. Làmb dafa xaw métti nag, promoteur bi làmb dafa bëri xeex, dafa bëri lu ne. Man ay mbiram su ma jumu démb laa ko soog a dégg, démb la sax laa ko soog xam, waaye xam naa si diggante démb tey loo xam ne xaw ma su ma ko waxee danaa ma sëñ bi dafa xam lii. Waaye daal na góorgóorlu bu baax, sam fonk sarax. Sarax na sarax mburu rek. Noonam yëpp dinañ sëgg si kanamam.
Kon Fallou Ndiaye, yaa ngi dégg, sa saraxu mburu la, del saraxu mburu la.
12 mburu, su ko mën di ko def séddi ak lënd, mu koy saraxe lu bari. Loolu moom lu wér la sax, amu sikki sàkk. Ba pare beneen bi, lamb ji passé ñu demee neex na ñi neexu ñi, muy diggante Eumeu Sène, Lac de Guiers. Ñi ne nee nañ Eumeu Sène bëriwul, ñi ne Lac de Guiers bëriwul. Ñoom ñaar def nañ effort. C'est que Lac de Guiers dafa nekk mbër mu saay-saay, parce que lu bëggoon dernier làmb ji xam naa ko, mooy dafa bëggoon a fexe rek bañ jox effectivement Eumeu, ñu jox victoire, parce que xamoon na làmb ji moom du am jël, parce que moom prévu pour bëre. Eumeu Sène tamit dañ ko jox conseil ko bu mu dem. Waaw, léegi nag ñaar ñu duñu bëre, moo tax làmb ji ñu bëri dem nañ ci VAR.
Waaw, su mbokk sëriñ yu bari gis naa ñu ne Eumeu Sène day duma Lac de Guiers daan ko. Looy wax su mbokk sëriñ yooyu di wax ci làmb ji te leen wax safaan bi mooy am?
Mooy man dafa am ñoo xam ne amuñ xaybu ba pare bëgg a far si bopp xaybu. Suñu wax ne Yàlla jumle leen toujours. Xaybu am na ñu ko Yàlla may de, bëri na trop, waaye duñu wax, dañuy toog, wala suñuy wax rek dafa am lu tax ñu wax pour dimbali réew mi. Waaye su fekkee da ngaa bëgg ñi xam la wala nga bëgg ñi dégg la, nga naan làmb ji nii, erreur rek si ngay nekk. Parce que làmb tout le moment dernière minute mën nañu ko tourner. Man nga gis na lii lu am la de, waaye dernière seconde ñu tourné waat làmb ji. Moo tax làmb dafa doy waar. En tout cas lu may ñaan ñi nga xam ne ñooy nekk si wàllu làmb ak lu làmb, damay bëgg suñuy tëggati combat, ñu bëri yi nga xam ne dañuy jël seen signature ba jël seen avance, bëgg seen public bi kontaan, nañ góorgóorlu bëre, parce que làmb bëri la. Mais Lac de Guiers moom ni muy bëree baaxul.
Kon naka na changé ni muy bëri?
Na ko changé, na jëm, parce que Lac de Guiers xale la, Lac de Guiers mën na daan am ma dafa gëmut boppam rek. Su demee ba làmb ji ñu bëri gedd, ay supporteram dem, ma ñàkk gëm sa bopp. Mais toll na moment boo xam ne am ma sonn sonn boo xam ne su Lac de Guiers duggoon da ngay daan, waaye Lac de Guiers moom xalaat song amu, parce que dañu ko am dafa mën caxabal, xam naa loolu la daw. Waaye nag ñii gërëm di wax làmb yi di ñëw ni muy diggante Modou Lo ak Modou Lo, làmb ji lu mu si xam daa bëri. Man
War nga ma ko wax, ma làmb ji ni muy demee rek.
Du ma la wax làmb yi ñu demee, parce que li ma wax sànq dama dafa am ñu ko Yàlla may xeeb, man dama wax xeeb si làmb. Waaye làmb ji doy waar lay doon, ku nit ñi bàyyi xel. Ñaari mbir yëpp lu ñu mën saraxe nañ ko def. Parce que lu tax? Parce que ñun ay doomi Sénégal lañ. Modou Lo waa Parcelles la, Ama Baldé xam naa ko. Waaye lu may ñaan mooy nañ ànd si jàmm, si projet ànd si jàmm, ñu dem si jàmm, ku Yàlla may ndam nga xam ne kii la Yàlla may ndam.
Sa mbokku sëriñ tamit am na ñu ci wax, am na ñu ne Modou Lo mooy daan Ama Baldé, am ñu ne Ama Baldé moom mooy daan Modou Lo. Yow, combat bi dina yàgg wala du yàgg?
Loolu mbiru Yàlla la, du ma si wax ba tey. Ñu koy wax moom xañ na ñoom seen intention bopp la. Man daal li may wax mooy.
Ba da ngay bañ a dem VAR.
Non, du ab ma ragal mooy yooyu, amuma si problème boobu, parce que li may wax man su ma ko waxee day am. Man depuis 2019 ba léegi lu ma la wax da nga koy si teg bët. Waaw. Mais li ma la wax dama làmb mën ngaa wax gis lii tey suba gars yi tourné combat bi, moo tax ñu koy def dañ ko bàyyi. Nañ ñaan Yàlla réew mi am jàmm rek, làmb ji yegg si jàmm, ku jox Yàlla na, parce que ndam la du génn Sénégal, toujours Sénégal lay des, macha Allah.
Numéro téléphone bi mu ngeen ko bëggee am mooy Baye Barham 77 343 06 58, wala ngeen woo ko 76 630 72 70, 77 343 06 58, 76 630 72 70. Bu ngeen bëggee jot Baye Barham, mi ngi noonu, numéro yaa ngi.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi am ñu may gërëm nag, xam naa parce que am ñoo.
Waaw, Mourou Baye Fall borom Xelcom automobile.
Ku baax ngi noonu, ku mën liggéeyam. Man sama oto yi, wax dëgg Yàlla, yi ma yor yëpp moo koy liggéey. Sa lu ma gën a neex si man, dama mas a ñëw benn bés di defar oto, ma sëñ bi bés bi kenn su la oto baaxut wala nga siy commencé liggéey oto, soo ko defee du yegg. Sa lu ma wax man xam naa lu am la, ma xam ne ku jub la, moo tax ku jar a ñaan la, ku jar a jàppale la, na ko ñëpp bàyyi xel incha Allah. Di leen nuyu yéen ñi ñëw fii yëpp, maa ngi nuyu baax, di nuyu sama mbokk yi nga xam ne nii muy jigéen ñi, problème yi doom moo leen të, woote leen si numéro yi, nañ leen leeralal, wala ñu bëgg a sëy mu tëleen, wala ñu am néegu sëy. Néegu sëy moom bu si naqaree woo ma, man dinaa ko neexal sa duma la sonal, parce que sëy góor gi su lay takk day bëgg jàmm, yow mi sëy da ngay bëgg jàmm, waaye dañu biir benn mbokk yi ñoo koy def, wala sa ex copain def ko, wala sa noon def ko, wala sa rabaan ak rabaan ki dem ba mu yàgg ñu xawante gannaaw ba mu si mënta doon, soo wooyee ma xool ko dinaa si taxaw bu baax. Ba tax maa ngi ñaan daal képp ko xam te yaa ngi nekk si problème boobu, Yàlla dafa jàmm, néegi sëy bi am jàmm. Di ñaanal xale yi ñu màgg, parce que xale yi léegi ñoo nekk mu ngi ëllëg, ñu njëriñ ëllëg, moo tax ñu jër a bàyyi xale, ñu jër a ñaanal leen.
Ñu ñaan ñu si hôpitaux yi nga xam ne ni Yàlla moo leen takk ay nattu feebar, Yàlla wéral leen ba ñu génn si jàmm salaam. Di nuyu nga xam ne caabi moo leen faral gannaaw, suñu bokk leen, di leen bàyyi xel baax, di leen ñaan Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm ba Yàlla tegg seen natt, ñu génn si jàmm, fekk ñu si jàmm. Di ñaan nga xam ne ni mooy nag handicapé yi, Yàlla dimbali leen te barkeel leen, sa Yàlla tegg leen seen nattu. Di wax réew mi, Yàlla na Yàlla def jàmm. Kilifa diini yi nekk Sénégal, Yàlla na fi Yàlla yàggal sa may leen wér, may leen seen taxawaay. Képp nga xam ne taalibe sagu weer war nga dem di yeeslu si ñoom, di joxe si njébbal, di waxtaan ak ñoom, di leen la di yeesal sa wirdo tijaan, wala su fekkee mën nga dem yeesal sa njébbal, mi Tiwaawan, mi Medina Baay, mi Xaadir, mi Laayeen. Taalibe day mat taalibe. Taalibe nag lu jafe la, turu taalibe yomb na, mais dafa jafe. Taalibe day matal. Matal mooy sëriñ bi day fa dem di koy seeti, del yóbbu àddiya, del tàllal loxo muy lay ñaan. Soo ko defee rek réew mi am jàmm. Président mii loolu la war di def. Chaque weer war na wër kilifa diine yëpp, tàllal la loxo, ñu ñaanal ko, wàcculoo fa ay kaamil, génn fa ay sarax, pare jox leen seen wàccuwaay. Mooy lan? Parce que Yàlla dafa am lu mu def si ñoom, kenn mënu ko dindi nag. Li may wax sànq, ancien bu ne mën a am, mais ancien sëriñ doo ko dégg mu si kaw suuf, dañuy sonal seen bopp rek. Gis nga ñooñu, man dañ ñoom laa am, ñoom laay béggee. Su damay déggante yi ñu bëri si ñoom, di waxtaan ak ñoom, ñu may ñaanal, di may gërëm, parce que dégg nañu samay kàddu communication. Benn waaye nee na ma: sëriñu ñaankat de bay wax yenn wax yi, maa ngi soog a dégg si yow, parce que sëriñ bu ne day xëcc sa bopp, waaye man damay xëcc pour dàqal ko si ñëpp, pour ñëpp mën ci jëriñu. Di wax ne ah, ñu ngi nii mooy mag ñi wala xale yi ku si am feebaru tànk ak feebaru sexuel, hémorroïde dafa sonal nit ñi jamono ji ñu toll nii, ak tension, diabète. Soo ñëwee cabinet Bayt Salaam, incha Allah Yàlla dina tawféex sa lépp lu ñu ci mën taxawaayu di nga ko def. Di nuyu waa Europe, di nuyu waa Sweden, sama jigéen ñi fa nekk, di leen ziar bu baax, di leen ñaan Yàlla, di ñaan sama mbokk Gambie, Mauritanie, di nuyu sama benn soppe bu nekk, samay soppe sax bëri na yi nekk Ndar, ñu may fi invité sax, waaye xam naa dinaa fa ñëw. Di nuyu waa Touba, di nuyu waa Sénégal yëpp daal, fàttewuma kenn. Kaolack foofu moom fa laa jógee barki dem, mais dama war a dem Touba, moo tax ma nuyu leen wala dinaa fa ñëw incha Allah, parce que dañu fee wolo rek. Parce que loolu yëpp mooy jàmm. Jàmm moo leen jubal, gëm sa bopp, dëggu, lépp lu war rek nan day wax incha Allah, parce que Yàlla mooy nangu, mooy bañ. Man lépp lu may ñaan nag noonu la, dama naan la incha Allah, Yàlla mooy nangu. Tey mu nga ñaan ni ki tey Yàlla nangu, soo nga ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ba tax képp ku may sàkku ñaar, jàppal na man lépp incha Allah laa koy def si turu si Yàlla lay ñaan. Su nangoo ñu xam ne nangu, waaye su nangu nga xam ne nanguwul. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, di wax wa ma salika àllaay basim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moom dañu ma sooy def si émission, dañuy nekk sponsor pour man ko noonu. Man mi sëriñ amul loolu, ñu ne ma noonu, yow da ngaa war a def loolu, parce que ñu lay siifar dañu bëri. Di gërëm sama benn.